Benn nit bu ñàkk bakkanam, 16 ñu ci am ay gaañu gaañu yu métti. Loolu day la ñu nemmeeku ci accident bi am ci cortège Pastef bi ci talaata ji. Mbir yi mu ngi am ci diggante Dalangaabu ak Daaru Nayim, ci dëkk bu ñuy wax Dàgga. Comme ni ñu koy defee depuis bu campagne bi tàmbalee ak léegi di wër département bi, cortège bi mu ngi bàyyi ko woon ci seen quartier général bi nekkee ci Mbàkke, wutali woon Daaru Nayim. Bi ñu yegsee Dalangaabu, jëloon ran-ran bi, pick-up bi nga xam ne dafa yeboon ba fees di daw lu bari, ci la xalangu fi tolloo ak dàgg, mu jur kenn ku ci ñàkk bakkanam ci saasi. Moodu Taal di ab militant Pastef, fekk baax ca quartier Sam. 16 am ci ay gaañu gaañu, ñu rawale leen ci hôpital yi di Cheikhul Khadim ak Matlabul Fawzeyni. Militant Pastef yi ci bari dem nañ nag ngir may leen deret. Coalition Pastef ci njiitalu seen tête de liste départementale Serigne Cheikh Thioro Mbacké jël dogal ne dakkal nañ seen campagne ba jëmmi jamono. Gendarmerie bu Mbacké daal di ubbi ab l'enquête. Touba Mbacké, Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.